Xam ni wax nga lu dul yoon, en tout cas dañ laa war a mën a teg ci yoon, corriger la ba bu ëllëgee keneen dootul xalaata def li nga xam ni moom la daal di def. Mu mel ni mu ngi ko daal di xamle ca Grand Place ca Walf TV, foofu la ko daal di xamle. Waaye mu ngi wax waxu mafia, am na beneen mafia boo xam ni ndax du moom moo daal di gën a doy waar ci wàllum li nga xam ni mooy wàllum suuf. Buñ ko waxee nag mooy ay révélation yu doy waar yoo xam ni gisoon nañ ko démb, ki nga xam ni moom mooy Serigne Saliou Guèye ci ab journalam bii di Yor Yor, en tout cas mu daal di ko cay génne bañ cay tudd sax doomu ki nga xam ni moom mooy ki fi nekkoon président Macky Sall, ki fi nekkoon njiital réew di président Macky Sall, ñu gën ko xam ci ki nga xam rek mooy Amadou Sall. En tout cas tudd nañ ko ca lu ñu mel ca ay koppar yoo xam ne daanaka takku na lool. Mel ni sëñ Saliou Guèye moom la mu bind ma ngay ñëwaat di ca indi li nga xam ni moom mooy ay leeral. Dañ koy teewlu ci plateau bi nga xam ni moom la daal di defoon foofee ci Sénégal 7, ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy ci bi.
Soo xoolee sous le régime de Macky Sall, scandale foncier yi moom, franchement, je crois que c'est ça qui a rythmé
Ah ouais.
le règne de Macky Sall.
Wallaay.
Macky Sall moom, bu ñu ko doon fàttaliku fii ak 100 ans, dañ naan régime bu bëri scandale foncier ba, parce que y en a tellement, tellement, tellement.
Macky
Fii chaque jour que Dieu fait, Jibi, mën nga génne benn scandale foncier. Xam nga recasement 2 bi, boo xoolee lotissement BOA bi ci ginnaaw. Xam nga foofu, soo xoolee superficie bi, presque dem na ay 400 000 mètres carrés. Lotissement foofu mën na ay 400 000 mètres carrés.
400 000.
Léegi nag, le problème qui se pose mooy nit ñi dañ ko daggate, c'est-à-dire ñoom seen biir dañ ko daggate, séddoo ko seen biir. Xam nga Jibi, yow mosoo yëg lii.
Mosuma ko yëg kay man.
Ba ci am. Lii ña ko yëgoon mooy ña nga xamante ne ñoo jege Macky Sall ba pare bénéficier wu ci. Te dafa am ay société civile foncière immobilière yu bëri yoo xam gars yi dañ ko créer pour ñu ne dañu am ay société immobilière, donc ñooñu war nañu mën a attribuer ay terrain pour ñu mën a tabax daal di jaay quoi, dans le cadre tout simplement de la politique de logement de l'État.
Très bien.
Mais ce qui est absolument faux, et là, Djibi, ma may ma Interpeller le directeur général de l'APIX.
Ñëwal kay. Lii kay ñëwal.
Maa ngi naan ko: directeur, le bureau de création d'entreprise, site bi dañ ko désactiver depuis pratiquement 3 mois. Or c'est ce site-là qui nous permet de savoir la légalité de l'ensemble de ces sociétés immobilières foncières. Boobu ba léegi, chaque jour boo ci duggee, boo cliquer bureau création de bureau d'entreprise, danaan la inaccessible. Su doon site en maintenance, da la koy notifier, mais c'est-à-dire c'est inaccessible, c'est-à-dire que site bi dañ ko désactiver. Est-ce que ce sont des gens du système ñoo nekk au sein même de l'APIX dindi ko en complicité avec ñi nga xam ne ñoo am kii? Parce que le problème qui se pose mooy il faut ñu xam société yii ñan ñoo nekk ci ginnaaw, mais jaru ko.
Waay.
Pour man jaru, pour man en tout cas à mon niveau personnel jaru ko. Xam lu tax?
Lu tax, sëñ Saliou?
Parce que sociétés yi, trois sociétés yi may wax, Jibi. Xam nga dama ne courtier yi, il serait am na sax ñu naan ko conditionnel bi, enlever le conditionnel, ce sont des courtiers d'Amadou Sall.
Kon c'est sûr.
Ce sont des courtiers d'Amadou Sall. Yow xam nga Jibi, am na ay lu ma la léegi. Xam nga am na lu ma la wan.
Waaw.
Xam nga mënu ma ko wane fii. Mais xam nga am na lu ma la nga teg sa bët.
Man kay teg naa ci sama bët. Damaa sa waaru rek nga ko.
Ma teg sa bët te su ma paree dama lay wanaat ay, dama lay jox ay photo cette fois-ci encore nga gis. Kon xam nga ne lu ne weng kenn du ko jeex. Kenn du ko jeex. Donc xam nga ne en réalité ces gens là dañu jël suuf si, jël ko daal ci def ay sociétés immobilières yoo xam ne nii dafa nekk tout simplement ay nom fictif, ay en tout cas ay prête-nom lay nekk pour ñenn ñi, mais am na ñoo xam sax seen tur ñoo ci nekk. Y a beaucoup de gens du régime de Macky Sall yoo xam ne ni seen tur ñoo nekk ci biir lotissement yi, seen tur laa wax moo nekk ci lotissement yi. Ñenn ñi nag ñoom dañu sàkketu def ay SCI nangam, SCI réel nangam, SCI Falcon nangam, LCI Invest xaw ma lan, façon SCI bu nekk da nga ko gis. Mais ñi nga xam ne Jibi ñoom ñooy courtier yi dem di jaay terrain yi, ñooñu dañ leen xam. Te xam nañ fa ñu doon yóbbu xaalis bi.
Courtier yi.
Ah bien sûr.
Waaw, Farba ci la bokk.
Xam nga Farba, xam nga Xam nga Farba cité woon naa ko fii.
Moom taxaw na moom. Waaw.
Xam nga la SCI Xaba.
Moom kay moom nga njëkkee woon.
Xam nga moom bosam la. Xam nga SCI Xaba, xam moom bosam la.
Waaw.
Cité woon naa ko fii. Et taxawul foofu rek de. Gis nga Jibi, affaire bii nii moo tax état bi il faut ñu gëstu ci bëri, parce que xamul tax dina am ñoo xam ne tey boo deful nang danañ ñàkk seen xaalis.
Am na ñoo xam ne ay segu 100 millions la ñu génne joxe. Ba pare état bi léegi daal taxaw ne foofu kenn dootu fa construire. Léegi nag le problème qui se pose mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu daggal foofu jibi ba ñuy dem di jël ay nit ñu leen di jaayal di leen verser. Waa léegi nag commission domaniale, commission de contrôle des opérations domaniales ak maintenant les directeurs des domaines jibi de 2021 à 2024. Directeur domaines yi.
Waaw.
Je les interpelle ici.
2021.
2024 te ñaari directeur des domaines ñoo fi newoon, Mame Boye Diaw la ak Modou Gueye.
Mamadou moom nee na dalay porter plainte.
Waaw, d'accord.
Nee na da nga koo tuumaal ci wàllu suuf.
Waaw, mais Am na ci droit jibi.
Yow nga ne moom moo bind.
Waaw jibi, am na ci droit.
Ba pare déclaré man ni nga ko waxee sax moom.
Am na ci droit jibi. Xool jibi, plainte yi moom du fees tribunal jibi.
Moom ko joxagu la plainte bi.
Non, dama ne plainte yi man, ah man de Serigne Saliou en tout cas yor yor gisaguñ plainte.
Ah man man dama jàppoon bi nga bindee bi mu ko waxee ba ngay xëy da ngay ñëw rek yeew ak plainte bi.
Peut-être que ki ko Non, peut-être que Peut-être que ki ñu jox plainte bi moo ak seegul, dafa yeex rek. Peut-être que dafa egg seegul. Voilà, peut-être loolu day wër kër gi ba jot ñoom.
Grand nga ne jotoo plainte yow.
Nee naa la plainte bi peut-être ki ñu ko jox mi ngi ci yoon wi di ñëw. Mais gisaguñ, ñun gisaguñ ko de.
Dañuy nappe rek.
Gisaguñ ko. Non, xam nga ji bi plainte, xam nga plainte, xam nga leen am naa lu ma naqari, dem naa tribunal, lii daf ma naqari, fajal leen ma. Du dëgg, loolu rek la mooy plainte, loolu rek la de. Am naa lu ma naqari, Serigne Saliou li ma wax neexuma, li mu wax du dëgg. Soo demee tribunal yow tooñ ko sawaay, li tax nga tooñ ko, am nga ci firnde? Nga ne waaw, am naa ci firnde, mi ngi nii, wala nga ne awma ci firnde.
Waaw, xëy na buñ la tuumaalee tamit te waxoo te militant yi mer de.
Ah, jeex na.
Waaw.
Loolu kese du leneen. Non, xam nga man jarul ñuy mer jibi. Jarul ñu naan ay tuumaal ay gor, man tuumaalu ma benn gor jibi. Mais nag xam nga jibi, ma yëgal benn affaire nag, man day yor yor kenn xamewu ko wax lu ko leerut.
Loolu dëgg la.
Jibi, yor yor kenn xamewu ko wax lu ko leerut.
Wax lu ko leerul.
Jibi, def nga ne ñun am nañ sañ-sañ taxaw ne diw day fa am tant de mètres carrés, wala ñu ne 50 000 mètres carrés fii yoo xam ne dañ ko jël jox ko ay société immobilière ñuy jaay, jël xaalis bi di jaay leneen lu ñu koy jox doomu Macky Sall. Def nga ne loolu am nañ sañ-sañ yor yor di ko bind? Man may directeur de publication bi, du ko gis te du ma ko vérifier. Non, ci aussi c'est vrai que man nee nañ Serigne Sall du journaliste, mais nag sama journaliste ya koy bind, ñoom Moussa Fall ak et consort, ñoom ay journaliste lañ.
Ay journaliste kese.
Non, déedéet, xam man mais man ña nga xam maa leen jiite, ñooñu moom c'est de vrais journalistes jibi.
Génn ci école yi baax.
Waaw, te ñooña du ñu bind lu ma Non, sax sañuñu ko sax.
leen leer. Te yow loo contrôlé wul tamit.
Non, ma laa la xam nga man moom laa la wax jibi, ñun bi ñu commencé bind ci affaire foncier bi ba li tey jii, 10 plaintes yu ñu annoncé chaque fois bu ñu bindee ci foncier bi, 10 plaintes yu ñu ma annoncé.
Ñoom dañuy bañ ko laal suuf si te ñoom suuf si ñoo ko jaay.
10 plaintes. Kenn ki sax xamul mu def, daf ma yónnee huissier ne xaw ma citation directe, xaw ma genre yooyu, ndax maa ngi confirmé et cetera. Ma ne ko xool la ma waxoon tey laa gën a dëggal, te boo bëggee ma dolliwaat la ci leneen nga yóbbaale ko. Kooku jour boobu laa wéyee gis.
Boobu noonu.
Keroog xam nga dañoo wax naan ay plainte te yuuxu nañ fi yëpp nag, wax fi lu ne ba def fi sax ñoom seen conférence de presse. Xool, keroog laa ko gëj a teg bët.
Voilà, mu ngi noonu Serigne Saliou Gueye en tout cas ca plateau yu Sénégal 7 la doon ñëwaat ci mbirum li nga xam mooy mbirum suuf.